Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noonu ñu leen ko waxee woon rek, xam ngeen ne jóge nañ Touba ci ndigalul Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye, feggoog sunu kàngam yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, ku mel ni Baye Sidi Souare mi nga xam ne moo topp ci Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye te matale tubaarkàlla macha Allah, ak Serigne Cheikh Modou Gueye bi nga xam ne Darou Ali mooy saytu lépp lu jëm ci wàllum gasoil bi, ak Cheikh Fall Touba mi nga xam ne mooy jëwriñu Ndoka ba noppi yoraat liggéey bu rëy ci liggéey bi, mooy organiser dal yi ñëwoon ngir defi plan yoo xam ne dana mën a jaar yoon ba kenn ku ci nekk boo dikkee mu mën laa wax fa nga jëm ngir ak ñoŋal liggéey mën a jàppandi. Ñu fekk ak Baye Sidi Souare ak ndongo yi nga xam ne ñoo doon fekk ci liggéey bi, Serigne Cheikh Faye Touba, Baye Fallou Serigne Cheikh, Serigne Mamoun jiite, xam naa moom it dana ñëw ci moom, moo jiite woon taxan mi. Bu ko defee Baye Sidi, ñu bëggoon a xam tey jii ñëwoon ngeen ci ndigalu Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye di waaj seenub liggéey, yow mi nga xam ne yaay saytu liggéey bi, naka nga gisee liggéey bi, ndax ren ak daaw am nan différence?
Li ma xam mooy ñun ñëw nañ fi di ko xool tool yi, boo ko seetee ñun ñëw nañ ci ñaar tool ba ci ñetteel bi tool ci la ñuy waxe lii, naaf yaa ngi seen ginnaaw, tubaarkàlla, day mel ni liñ ci bëggoon lépp am na. Kon nag li ma xam mooy waajal ko bu wér a wér a wér a wér a wér. Loo jàppoon bu dee daaw 100 nga jàppoon ne moo lay lijjantil la ngay am, bu ko defee loola nga waaj muy 200. Te it fas yéene boo ñëwee jàpp ci liggéey bi xam na ngay doxee. Bu ko defee na nga xam ne noonu lañ ci waxee, nañ ci daan doxee rek. Yéen jëwriñ yépp ngeen takku, ñu ànd ñëwaat ci tool yi di ci doxee niñ ci doon doxee, niñ ci doon doxee. Sëñ Cheikh Modou Gueye ngi nii, mu am na lu bari loo xam ne moo ko ci yoroon, yow mi nga am loo bari loo ko ci yor, sëñ Cheikh Fall Touba nekk nii. Kon su ko defee loolu nañ ci jàppaat bu baax. Bu nu ñëwee lañ doon doxee ci liggéey bi tam mooy bu nu xëyee ba dal ba noppi, na nga xam ne noonu laa bëgg ñu doxee, kon noonu la ñu war a doxee, nga xamante ni bii mooy àndandoo jëm genn wet. Genn wet gi nag day mel ni bu ñuy sës dañuy sësi Touba Xelkom. Touba Xelkom ci boppam fa la ñuy sësi jëm nii ba ca yoon wa ñu wëlbatikuwaat. Fi ne ci digg tool bi nag lañ nekk. Fi may waxee yéen ci digg tool bi, maanaam soriwunu ko, ndax ñetteel bi tool bi ci lañ taxaw nii, naaf bi ñu féetee gànnaar mooy tàmbali bi. Kon daal ñu di leen xamal ne na ngeen waaj, ñu jàppaat la ngeen ñu santoon, ñu ngi ci liggéey bi nañ ko daan defee, ñu defee ko ni. Xam naa ni daal du ay caaxaan, loolu moom xam naa ko moom. Bu ko defee donga yi nga xamante bi moom lañ ñu booleel ñu ànd ak ñoom, ñu ngi nii, ñoom ñoo doon liggéey tool yi, liggéey ko ba mu sont. Ñun nag liñ ci sëñ bi sant mooy nii, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf Baye Sidi Souare ci kàddu yu am solo yooyu, tubaarkàlla macha Allah. Cheikh Modou Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñu Darou Alim, mooy saytu lépp lu jëm ci wàllum gasoil bi, bu nu xëyee moo koy jox jëwriñ yi ñu dugg ci àll bi. Cheikh Modou, bu ko defee yow it nga wax sa tolluwaay ak liggéey bi, ndax yaa ngi ci biir tool yi.
Waaw, comme ni nga ko waxee tamitam ci wàllu woowu moom la ñu dénk, muy lu jëm ci wàllu gasoil bi. Gasoil bi tamitam war nañ koo fullaal te farataal ko niñ farataalee lekk ak naan gi, ndax am na doole lool ci liggéey bi. Ndax buñ ñëwoon ba laddante lépp ba pare, bàcc jëri ba jeer, li koy jëlee ci tool yi di ko yóbbu ci kër ga pour mu mën a ñoŋ, yaakaar na ab gasoil mënu cee ñàkk. Te daawit am na ci ak sooxe ci wet googu loo xam ne bu teeloon a yemb nañ ko bëggee woon, 2 fan yu mujj ya yaakaar naa war na cee mën a bokk ngir néggandi ko ab gasoil boo xamante ni bu waroon a agsi te agseegul. Kon loolu war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax te gën koo waajal, ndax daaw it consommé nañ ci, yaakaar naa total bi ma ko defee war naa toll ci 2000 litres. 2000 litres nag xaalis bi xaw naa takku, waaye li muy takku takku mbooloo mee ko gën a takku, ndax mboolem bu kenn jëndoon benn litre képp dana ma 2000 litres yooyu te kenn du ko yëg. Kon nag ñu bàyyi xel ne farata la, ñu gën koo waajal, te la nga xam ne moom la ñuy dimbalee ñun ñi nga xam ne dañ koo tekki suñu loxo tamitam, ñu xam ne ñun ñëpp maanaam defar rek moo ñu tax a jóg. Képp koo xam ne ñëw nga sàkkoo si ko fa, ci ko mel ne sëñ Cheikh Fall nga xam day ñëw gàddu ab xottatam rek ñëw ne la gasoil te du xam nam demee, te boo ko joxee tamitam dana am lu mu la ci war a jàppal wala nangam. Ñu xam ne loolu tamitam buñ sañoon ku ñëw di ko fa sàkku des na la ko defalee na nga ko bëggee, waaye yëfi mbooloo mooy doxe noo xam ne doo ci doxee coobare, doo ci doxee sañ-sañ. Kon loolu moom ñu ngi ciy doxal ngant te di leen ci labiré, di leen waatal ne sëriñ ci Sëriñ Saliou mi ñu bokk ne bu fekkante ni suñ doole mate na ko ñun, ku ñëw di ko fa jàmbat dana la ko jox te deesu ko bind fenn. Waaye day loo xam ne buñ ko tegee ci say loxot, buñ fi jógee ba dellu fañ la ko dénki woon, da nga fa taxawaat leeral leen nang leen ko joxe ak fa nga leen ko jox ak ci tool yi lañ la tool yeen lañ ko duggee ba loola yembaat. Kon nag loolu du doon lu yomb loo xamante ni nii boo ko sàkkoo rek daal koy mën a amee noonu.
Loolu nag ñu ngi leen ciy jéggalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Cheikh Modou Guèye bu Darou Alimul Xabir, sa taxawaay tubaarkàlla macha Allah, noonu nga ko leerale am na solo. Yàlla nañu Yàlla may ak dégg ak topp ba kenn ku ci nekk ak liñ ci yéene naal ko ci liggéey bi ni yéene toll jëf yi toll noonu. Bu ko defee ki ñu feggool mooy Sëriñ Cheikh Fall Touba bu Ndoka bi nga xam ne mooy jëwriñ ja, waaye nag am responsable boo xam ne jiite waan na ko ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Touba gépp, ndax moom mooy organiser dal yi, kenn ku ci nekk mooy lay xel ma xaymaal fa nga war a féete ngir ñoŋal. Kon bu ko defee Sëriñ Cheikh Fall Touba, yow it nga ñëw ci ak leeral yan taxawaay nga amee ci liggéey bi ak foo ci toll.
Jërëjëf Serigne Abdou Lahad Guèye. Ginnaaw bi ñu nuyoo ñi nga xam ne ñi ngi siifur seen site bii di CKC, groupe Khelcom Communication, ñoo ngi fii tey Darou Salaam 10 gi nga xam ni mbooleem ko aju ci commission Touba fi nga war a dal incha Allah le 21 décembre. Di soññ sunu bopp, di soññ mbooleem képp koo xam ne aju na ci commission Touba ak li ko wër. Bu ko defee liggéey bi moom nañu ko daa defee rek noonu la day mel ni xam naa ren 45 yi mu doonoon moom la doonaat, ak ñu yokk ci 18 tonnes 500 yi nga xam ni ñi nga xam ni ñoo war a dem Lagan, te loolu itam aju ci commission Touba bi, incha Allah ñu ngi leen koy soññ ñoom itam. Bu ko defee tool yi nag, boo dikkee bay jub daara ji rek, day mel ni ci sa côté soowu foofu la féete. Bu ko defee bala ngaa yegg si ci daara ji di nga gis naaf yi foofu. Waaye ki nga xamante ni ne dafa aju ci commission Touba tey ñëw, bu dikkee ba daara yi Daaru Salaam day romb daara ji comme nii ngeen gisee plan bi. Bu dikkee ba nga xamante ni nii ci koñu ngedd yi day jàdd loxo ndijooram, daal di jubal ba ci biir tool yi. Nii ngeen koy gisee, digg bi moo nekk nii, daara ji moo nekk nii. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ba nga xam ni képp koo xam ni yaa ngi ñëw ngay bàyyi xel, incha Allah dinañ am tableau buy tegtale ni fii mooy dal bu mag bi, ci ngay jàdd ba yegsi ci mbooleem tool yi. Bu ko defee ñett da lay féete nii, ñett féete la nii, kon yoon wi moo ko séparé. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Tey soññaat itam ñi nga xam ni ñooy yor oto yi, teel a jug gi itam dina ci baax, ndax dina am heure boo xam ne boo ko yegsee ci tool yi day mel ni wa yóbbu la fi nga war a dal mën naa indi léeg-léeg ay jafe-jafe ak guddi gi. Kon loolu itam ñi nga xamante ni nii bu dul ñuy jóge ci dëkk yu sori yi nga xam ne xëy na balaa yegsi day guddi, ñi nga xam ne dañoo war a jóge Touba gu jege gi, ñi ngi leen di soññ ñu fexe balaa tëkkusaan bu guddee ba guddi fekk leen ci biir tool yi. Te itam ñi nga xam ne ñoom la ñuy teg ci bopp oto yi, ñi ngi leen di bàyyiloo xel ni buñ leen arrêté tee nañ taxaw. Waaye daaw lu mel noonu day mel ni am na ci, da ngay arrêté boroomu oto mu romb la dikk ba ci daara ji wàcce fa mbooloo mi war a mu wala mu doog a wëlbatikuwaat jëm si waat ci tool yi. Suñ leen arrêté rek nañ taxaw, ñu tegtal leen fi ñu war a dem, xam ñooy ñan. Kon tamit ñi ngi soññ ñëpp, te itam di soññ mbooleem dal boo xam ne da ngaa yees ren itam, incha Allah ñi ngi sàkku ñu am sa contacté bala ñu cee yegg ba xam nuñ lay programmer ci biir plan bi. Kon itam loolu daal mu gudd gàtt, nañ xam ne liggéey bi bàcc la ak jëri ak roñ ngooñ mi yóbbu ko fa ko sëriñ bi sàkku ñu tegal ko ko fa. Bu ko defee képp koo xam ni am nga oto, ñi ngi la ciy soññ. Bu ko defee itam ñi nga xam ne dañuy yor ay oto, ñu xam ni gasoil bi oto yu ndaw yi taxun koo jóg. Loolu itam nañ koy bàyyi xel. Koo xam ni da nga fiy indi sa oto bu ndaw, na nga xam ni yaa war a lijjantil sa bopp gasoil. Gasoil bi oto yu mag yi moo ko tax a jóg. Loolu itam nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, te xam ni oto yi aju ci liggéey bi rek moo tax ñu dajale gasoil bi, waaye waxuñu Cheikh Fall Touba amub otoom dikk ne nañ ma ci defal gasoil. Loolu tamit day indi ay jafe-jafe. Bu ko defee itam ñuy soññ suñ bopp, di soññ njiiti jëwriñi daara yi, ñu bàyyi xel ci fourchette yi ak radu yi ak paan yi ak siwo yi ak mboolem jumtuwaay boo xam ni liggéey bi da koy yittewoo, ñi ngi leen ciy soññ bu baax a baax a baax.
Waaw kay mbokk yi, jërë ngeen jëf. Kon na ko ñëpp dégg noonu te waaje ko noonu ko jëwriñ yi waxee, Serigne Cheikh Fall Touba wax na ni nga xam ne noonu la bëgg a liggéeyee. Cheikh Modou Guèye li mu leeral tubaarkàlla macha Allah, Baye Sirou Souare mi nga xam ne it mooy saytu liggéey bi, kenn ku ci nekk li nga leeral am na solo. Li ci dégg nag, li ci des nag mooy ñu fexee dégg te jëfe, ndax lu baax li muy baax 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 fekk ko ba noppi am ca lu baax moo ko gën a baax. Leen rek le 21 décembre incha Allah rabbi mooy nekk départ yi. Képp koo xam ne dégg nga sunu kaddu nga fexe cee feeñ. Ñi ngi ñaan nag sunu jàmbaar joojee ak Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla sunu borom doole ñu ko tedd nga ca barsàq Muhammadiya li feek doomu aadama ngi dox ci kaw suuf. Ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, Yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba yéene jim am ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké lépp mu matale ko. Ngi nii feggoog Serigne Mamoun Jiite mi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu matt mi ak Serigne Cheikh Ndiaye. Boobu ba léegi ñu nekk ci liggéey bi ci waajtaay wi ngir liggéey bi ñoŋ. Ñi ngi ci taxan mi ñu feggoog Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moom lañ koy àndal. Ñu bëggoon a xam lan ngeen di soxloo ku leen ko joxoon mu gën a mat wala mu gën a jaar yoon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, matt yi moom wax dëgg Yàlla, xanaa di soññee ci maanaam teel gee yegg si rek, Lu mel ni wàllu gasoil bi ak ay xepp su mënee am ak ay gants, waaye wax dëgg Yàlla la ci des moom amul benn jafe-jafe. Bu yegsee rek, bu soobee Yàlla, incha Allah dinañ ci def luñ mën, ndax liggéey bi yëpp benn la. Maanaam ñu feggoo ci ak Serigne Mamoun jiite, ndax matt mi daa doon loo xam ne jénn ko daa doonul loo xam ne daa yomb. Su yegsee ñu bañ koo yàq te jàpp ci bu baax a baax daal, maanaam di ko jël jël bu yam, su ko defee ñëpp mën cee jariñu te bañ koo yàq, ak di ko laajee dooleeg yu mel noonu. Yooyu daal moom ñu moytu ko ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.